Doyant Moussa, xam nga joyant bi mooy lan?
En activité ak président des coachs. Ah.
Ut nañ seen règlement. Nañ ko accepté. Mbër mu ne.
Ah, mais saafara buy jur jàngoro kañ du yokk feebar.
Waaw, dafa nag waa déet, man dafa nag mbër mu ne.
Ah.
Mbër mu ne na nga respecté loolu. Képp kuy ñëw si làmb na nga respecté ne heure bi mooy am, ñu xam léegi nan lay demee. Parce que ñoom indi nañ seen xam-xamu bopp. Yaakaar ne mën na nekk, mën na wëy, nañ leen jël, nañ ko respecté. Parce que léegi mënatuñ taxaw fii naan lii du fi amee wala du fi amee. Jël na ay mesures am. Nañ dem ba si biir xam lan mooy xewi ëllëg.
Léegi yéen ban taxawaay ngeen nar ci am en tant que amateur ak ñi composé lamb bi? Comme ku mel ni yow.
Xanaa dem Xanaa dem Xanaa xam nga yow ministre bu tëj buntu waa dégg nga ministre bu tëj buntu waa dema xam nga man fal na ma conseiller CNG, ma démissionné.
Ban taxawaay nga ci mën a am? Est-ce que doo def approche dem wax ak ñoom wala nga demander audience? Ah ouais?
Waaw.
Pourquoi?
Merci. Parce que yow mënoo man da nga may fal. Woo ma. Woo ma.
Ah ouais?
Oui, te man ministre bi xam na ma parce que nekk na fi directrice des sports. Préparé nañ fi équipe de Dakar pour dem Kaffrine wala yeneen dëkk.
Ba ni muy demee, ba ni ñu koy yóbboo sa Kaolack.
Waaw. Donc buñ ko yóbboo Kaolack, fi laa taxaw man di kaas ne lu tax ngeen koy yóbbu Kaolack.
Dégg naa loolu.
Waaw, mais bañ ko falee woo naa ko te leer na ma ne nitu làmb bu ko woo ne ko félicitation bariwul wala boog kenn la muy man. Woo naa ko ma ne ko félicitation, Yàlla la jig nangam nangam nangam. Ba muy wootee woowu ma.
Mais dafa juum kon.
Waaw, léegi yow jëkkëram xam na ma. Toog naa si benn télé ñu koy attaqué, ma ne leen kii lii mën na ko liggéey parce que sport la liggéey. Bàyyi leen jàmbur parce que mën na yor ñetti ministère du dara. Culture ak sport ak yëpp benn la ñoo ànd.
Sport ak
Jëkkëram xam na ma. Jëkkëram toog naa si télé di wax di ko défendre, jëkkër ne ma kii sama jabar la. Ma ne kon kay ñun suñu jabar la. Mais ba muy wootee woowul, wax naa ko jëkkëram, ma ne ko kii mu ngi def ay faute yoo xam ne man nag du ma toog fii, man sax man làmb sama xol la nekk, sama passion la. Du ma nangu nag ministre ñëw fii duñu ko yàqal, du ma ko nangu. Pour lan? Duñ ko nangu parce que li muy def nii du dëggatu yoon. Parce que ñi koy dem di ko indil ay nit naan ko waxal ak diw, waxal ak diw, seen intérêt lañ koy def. Te man waxuma sama intérêt parce que tey Maxime yi ménager la. Mbay guy gi mbër la. Dañuy liggéey, ku nekk da ngay am sa wërsëg si làmb. Man ban lan laa si am? Dañ may fay man.
Kenn fayul.
Tey làmb ji bu arrêté, tëggkatu sabar bi doon tëgg làmb amul jox fay ñu amul spectacle. Ah, ki daan defal ay t-shirt di jaay.
Infographie.
Infographie amul. Ku si perte, ñaata nit ñooy perte si làmb? Loolu ban njëriñ la am? Kon nag duñu war a ànd ñun ñëpp ubbi suñu nopp yi xool. Parce que tey koo gis mu ngi lay woo, allo président daal vraiment yeey nga ñu, vraiment yow li nga doon wax am na. Ma ne man daan baax na, alhamdulilah. Waxoon naa leen kii mënu yor làmb ci. Comme que mënu yor yomb, yéen a demoon ngemb ko. Ne mën na, mais nit sax xanaa man du ma toog fii tey koo xam ne yow mbër nga, pratiquant nga wala nangam, nga ñëw naan ma falal ma diw, pour lan ma koy fal?
C'est vrai.
Parce que Bira Sène, Balla Gaye 2 ñëw na fi guddee, ñu def réunion, mu tëb miir, ñu dagg ko 1 million. Mais ñëpp xam nañ ne Ada Fass guddee gi mu def si làmb kenn musu ko gis. Waaw, ñu suspendre ko parce que am na promoteur yu ko jox avance bëgg mu bëre. Balla Gaye xaw ma nu mu tudd ci mbër la, d'accord. Am na tamit promoteur yu ànd ak moom bëgg mu bëre, waruñu lekk xaalis pour lan? Règlement la tudd.
War a tëddee njaaxaan.
Waaye léegi nag yow nga bëgg a aider ñooñu pour yàqal ay nit ëllëg. Makan amoon na combat semaine ba su topp, ñaata combat moo doon am?
Presque.
Dañoo mujj jël Combat bi waroon a am.
Yóbbu ko.
Waaw.
Dañ ko jël def ko spécial u bële.
4 avril.
Mooy Prince ak Modou Anta.
Modou Anta.
Léegi dañ ko dugal mu doon spécial diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass.
Ak Ada
Le 4 avril.
Wante combat à part la woon.
Xoolal loolu, combat à part, kan mooy perte? Promoteur mooy perte.
Effectivement.
Parce que ñaari journée la waroon am. Léegi loolu kuy perte? Promoteur bi. Ana ñu doon wax di wax la yow joxe woowu avance sa làmb, doo joxe avance. Fu làmb ji am nga jël sa micro bi ratatat, man li ma def si làmb, man maanaam maay diw, maay nangam, loo def si làmb di yàqal ñoo xam ne tey ñu ngi jël seen xaalis di ko def si làmb. Mbër moo xam ne tey mu ngi jëriñoo làmb. Léegi yow ñëpp léegi yow sa wax bu bëri wala benn nit may la 100 000 ne la waxal lii, dama si rajo bi waxal lii, dëggal si internet bi, xasal diw. Mais nga xas diw, ñu lay fay pour nga xas diw, yow gor nga, xaalis bi ñu lay joxee nga xas diw.
Boo ko demee di nga ko jox sa njaboot muy mu siy lekk. Loolu lew na la. Loolu lu ko fi jar. Nit koo xam ne gënu la ndey, gënu la bàyyi, Yàlla xëy na dénk na ko. Yow nga ñàkk fayda, mu lay jox xaalis, ngay dem di wax si nit lu bon, wala nekk si rajo yi wala internet bi di wax lu bon, wala jël ñaari mbër boole leen si internet bi pour ñuy waxante lu bon, ngay indi tension pour ëllëg xeex am. Buñ tëjee làmb, yow foo jëm?
Day yàqu rek.
Mais loolu jaru ko. Il faut nit ñi, mbër yéeg waa làmb ji yeewu si loolu, parce que làmb facteur développement la. Encore une fois, chaque dimanche, Moussa, saalu tey saalu musculation yi am, mbër di fa entraîner. Mais bu fekkee demuñu entraîner tuñu, ëllëg salle yëpp dañ siy jariñoo.
C'est clair.
Waaw, jërëjëf.
Père May Mangone.
Jërëjëf. Waaw, Mbaye Ngoné.
Waaw, li ma ciy wax mooy képp ku la ne juboo am na wala consensus am na, daf lay nax.
Ah bon?
Billaahi, barke borom Tuubaa, juboowul. Ku nekk yaa ngi guux li nga guux, denc ko, bëgg a décharger say combat mu jeex.
Ok.
Ndax am na ñu dugal xaalis ci biir ba pare, am na ñoo xam ne am na combat yoonu dox ba pare. Kon ki xiif, loo ko wax lu dul lekk gaa ngi rek du ko gëm, waaye soo ko nee lekk gaa ngi rek mu nangu. Ñoom ñëpp nangu noonu fii mu ne ba parce que doonoo bëgg a tëgg te ci làmb la ñuy liggéey. Mais juboo amul de. Su dee Kandji Production, il n'a rien fait. C'est un membre ci CNG, ñëw na, porte parole la, lanu taxaw wax loo ko, foofu la yem, loolu la wax. Et puis en dehors de ça, c'est un promoteur moom Kandji Production, mais ku jub la. Benn ñaareel ba, est-ce que xam nga lan moo indi coow li? Non, c'est pas les agressions yi nga xam ne mi ngi am. Du bërki dem noonu agressé, jël ki lan ba kii jël une centaine de Ah, jël 100 millions.
100 millions.
Bëccëg ndara kam.
Waaw, bëccëgu ndara kàmb. Léegi nanu arrêté lépp luy déroule, nan ko arrêté ci àdduna, yemale ko. Mais duñ ko def. Duy bi Baye Ndiaye duy stade bi keroog moo dàq ab ragal. Jamais, pour rien au monde, dans l'histoire de la lutte sénégalaise, musul am. Tëb Mbaye Gueye la tigal, waaye am Mbaye Gueye tëb yéeg ci kaw tribune bi, jàll, wàcc, ñëw am victoire, génn dem. Mbaye Gueye tëb yéeg bëgg a cëppeelu arène sénégalaise, ñu téye ci ngemb li, xëcc ko pour mu wàcc, mu tabaat yéegaat, mu téye wàcc ci ngemb li, mu wàcc, dóor ko mu daanu. Te kooku am de loi la woon, alkaati la woon. Maa ngi taxaw. Moustapha Gueye tëb na ba Papa Diop nee nañ ko bëttal, mu bët. Mbër mu nekk ak ñu ba ci kaw gi ñi nga tin Papa yi Tapha Tine bëre na ñëw, kii dafa ñaaj, xam nga ñaaj, ñëw fekk tapaat bi nu xawee ko, après nga bëtt jàll te buntu ba nekk ne su ko nee buntu bi doon cee sotti gàllaaj nag. Li Baye Ndiaye def keroog indi àdduna duy ko te mën na duy leneen lu bokkut ak loolu. Loolu tamit il faut nu koy sóor. Borom mbooloo la, sunu borom moo ko jagleel, mu tëgg fi, def fi loo xam ne duy fi loo xam ne. Lan moo tax léegi am na fu nu eggul de, doonoo limité nombre de cars yi nga xam ne ñooy topp mbër yi. Waxuñu ko fii, dañ ko limité. Siteu muy génn, mën nga koo limiter nombre de cars. Convoi Siteu mën nga koo limiter ne ko tant de cars moom mooy ñëw. Loolu yoon la, mën naa nekk. Waxuñu tey, mais dinañu wax ëllëg ci kanam, dinañu wax. Du loolu de, du affaire boobu de. Ful bi jóg ak lii jóg ak fi làmb ak tollu actuellement. Mais làmb yàqu na léegi, dootoo taal sooy. Xam nga sooy dootoo ko taal. Kooku docteur Faye moo ko daan def, moo daan lëkkaayu dugg rek daal di taal sooy bi. Séeréer si yaxaaw daal di yuuxu, ñii di daanu ci gi ak tribune yi. Maa ngi dugg daw sànni ñaari galan yi, galan yi génn mu njuug nit ñi yuuxu.
Papa, maa ngi doon xaar nga expliquer ma luy sooy.
Sooy maanaam jum lay doon. Boo xam ne Jum, benn jum bu mag, mais su duggee rek danaan nii rek, après nu taal rek daal di koy jafala rek, jum bi tàkk.
Jum lay doon.
Loolu aada la ci séeréer loo xam ne su jum bi tàkkee rek nee na nu jeex na. Suñ dee wut ndam doon koy am.
Léegi boo ko taalee ñu dagg la.
Waaw, léegi soo ko taalee nu dagg la, soo taalee soo ndel nu dagg la. Waaw, léegi dootoo toj njaq, léegi dootoo sottee ko. Te mbay gee da daan ñëw tuuroo soow mi jaayu, nit ñi yuuxu ci kaw. Ay bureaucrates, des intellectuels de haut niveau, mais virus su làmb dugg na leen dugg goo xam ne ya amoon ca làmb démb ak bërki démb amatul.
Mais est-ce que du loolu dañ ko war a indiwaat bi arène nationale pare?
Noo koy indee tanu taxaw daal di accuser làmb te kenn jógul.
Non, boobu xam nga ne boobu dañ doon dem stade.
Ah.
Du dara li Baye Ndiaye dugal ci stade bi keroog ak ni mu ko def te billahi mën na koo def stade
Stade dañ doon bañ ñu taal wala loolu. Mais arène nationale ni nga ko, mais
Mais loolu
Ablaye Wade.
père, arène nationale ni nga ko construire, ni nga ko construire, ah, spectacle lamb, charme lamb yëpp mën na fa am.
Loolu dong la. Baye Ndiaye mën naa duy lu raw loolu.
Non, ñu ngi koy waxtaane, mais
Mais ah
Mën na fa am. Mën culture bi am ci làmb mën na am arène nationale.
mais am na tubaab yoo xam ne culture
non
Parce que suuf la.
baa leen indi woon.
non règlement yi lañ changé wul, texte yi.
Mais bu dee stade synthétique, gazon synthétique wala gazon hybride nga def ko fa, day
Ah waaw waaw.
Non, texte yi lañ changé wul.
tàkk. Mais taxi mën na changer.
Waaw,
Du dara de, du
Delloo si waat culture
mais ñoom changé wul.
dara de.
ak cosaanu làmb.
Lii Baye Ndiaye indi barki démb moo leen tiital. Barke borom Tuubaa Mbàkke moo leen tiital.
Mais loolu seen sac la war a nekk, waru tiital kenn.
Ah waaw ah tamit waaye nan leen dem dina leer, mi ngi sunu kanam, nan leen dem.
Ah, mais c'est le développement de la lutte. Non, dañ mooy
Mais coach Moussa.
Non, lamb yàqu na de.
li père wax sànq, xam nga, mooy ki nga xam ne privé la.
Lamb yàqu na de.
Privé la, da nga koy jox ay charte, cahier de charge yi da koy respecté.
Lamb yàqu na.
Mais dafa war am accompagnement boo xam ne moom la gouvernement bi war leen a accompagner. Mais am na ay textes ak ay chartes yoo xam ne waruloo ko violer wala nga dindi ko. Bu doon dañ doon bëre ci stade hybride wala stade Ablaye Wade, cahier de charge bi da nga koy respecté, mën na fa nekk. Mais il faut lu toll ni Bercy wala lu toll ni Santiago Bernabéu di am ay match football américain, di am basket, di am tennis, stade bi dañ koy changer selon événement bi nga am. Mais arène nationale, c'est conçu uniquement pour la lutte. Nañu delloo li nga xam ne moo amoon ci làmb, culture bi ak aada ak cosaan, ñu def ko foofu ci ñu bañ ko tere. Mais lu mel ne biir stade yi ñu gis ne doon indi ay jafe-jafe, loolu la, mais nañ ko indiwaat arène nationale.
Yow léegi parrain lu mu doon ci kii du jànja ko lan mooy parrain? C'est ngi toll fële. Kenn xamu ko waaye muy liggéey liggéey boo xam ne c'est spectaculaire, ñun ñëpp xam ko. Ñu jóg daal ne drapeau diw. Li mu liggéey doon koy fésal, loolu amu fi.
Si.
Ba ci Ablaye Wade sax ak Serigne Modou Niang, ba ci Gaston Mbengue ak kan ak yan drapeau. Dama ne dem nañu ba soxna si tëgg fi combat bu mag a mag a mag muy Elisabeth Diouf. Solidarité partagée.
Tyson Moustapha Gueye.
Fondation.
Waaw, léegi lan ngeen bëgg?
Tubaabu jor manga ko njëkk.
Lan ngeen bëgg?
Waaw, tubaab jor màng.
Léegi kenn dootul tëgg. Lan moo tax duñ tëgg? Nee nañu parrain dootul wàcc. Dootu nu présenté parrain. Ah ah.
Léegi mu des mbër dañ koy wital fu muy aw.
Léegi su fekkee foofu dañ koo miine nag.
Non, fa ngay alkaati yi gunge la ci bokk na ci arrêté bi waaw.
Non, suñ ko miinee nag, su fekkee gas nanu ñëw ci stade bi ci guddi gi.
Non, léegi non, loo koy dañ na dafa cee bokk, da ngay wax yoon wi ngay aw, alkaati yi yóbbu la, delloo si la. Waaw, ñu ñëw nag, xam naa ne ñëw ci mbay guy gi rek. Mbay, gars yi nañ am combat de, donte sama fils ngay dajek nag.
Waaw.
Nanguwul nag, nee na jàng na xeex ba am ko.
Ah, sama fils ngay dajek de.
Ci ñaata weer nga jàng xeex bi? Ñaata weer mbay nga
Te yéen a yem, yéen ñaar ku ci ne ah.
Mais Max comme moom ki muy bëreel
am? Mbay,
Ah.
dafa xeex ñu dóor ko mu daanu, xëy na moo loo tax mu ne day ñëw xeex dóor ko mu daanu.
yow mbay, xeex bi ci ñaata weer nga ko xeex?
Non, c'est que làmb du da ngay ñëw rek ne damay xeex.
Ni nga ko jàng? Baax na.
Maa ngi jàng li may jàng, mais teewul bu ma ñëwee lu ma sama staff digal loolu laay def, mais xeex moom mënut a ñàkk.
Déet mbay, danga ma ne léegi da nga xeex.
Non, daa mënul ñàkk ci combat bi, faw mu am. Bi non, mënul ñàkk père.
Mbay, te ngaa bañ a xeex.
Billaay walaay, loolu mënul ñàkk, loolu faw mu am.
Mais Mbaye,
Waaw papa, lu tax nga ne ko bu mu xeex?
Ah, ba xeex dafa metti Aïcha.
Ah.
Xeex xamal kañ lay tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex. Xeex dafa metti de.
Loolu mënul ñàkk.
Léeg-léeg nga yaakaar xeex bi gàtt lool, xeex ba gudd.
Mais Mbaye, père wax na dëgg.
Ah ah ba
Mais bu fekkee da nga ñëw bëre consigne, xam nga erreur des fois dañ gis mbëri nga ñëw ñu jox la bëre consigne, te yow bi nga ñëwee ci biir làmb ji gis nga ni stratégie bi waa ji indi, round d'observation am na noo mën a def pour dagg jéng yi wala indi benn stratégie pour dem daan ko.
Waaw.
Nga bëgg taxaw di déglu consigne ba am défaite, loolu noo koy jàngate?
Waaw, tey ji comme tey mooy ñu ne la bu arbitre soufflé bëree la kii pour yëkkati loxo, nga dem bëree mu fàttal la lépp.
Waaw.
Léegi yow yaay ñëw ak sa xelu bopp, ñëw indi xeex ci biir bëre bi, fexe ndax sa adversaire daan ko. Gis nañ fi mbër mépp mbër ba mu aj ay gàddam mu song ko daan ko. Gis nañ fi mbër ak mbër xeex ba xeex bi tar ci kaw nga dajale ko daan ko. Yooyu yëpp am na, làmb naxante la. Xam nga li ma la wax, mais nag xeex moom mënul ñàkk ci combat bii.
Mais li père wax am na solo, am na ñoo xam ne déclenché nañ fi xeex boo xam ne ba mu leen arrangé wu dañoo jaayu.
Waaw, mais xam nga tey ji loolu yëpp day am.
Ah
Lool
No combat bi li ko tax a neex day ñaar ñu bëgg ndam, ndax dañoo gëj a daanu ba pare ku ne jóge ci defet.
ah. Waa kii dafa jóge ci Alioune Seye, kii jóge ci
Waaw, ki Moussa Ndoye,
Moussa Ndoye.
ah.
ñoom ñaar ñëpp làmb yaakaar leen, làmb di leen topp. Te it nag li neex ci combat bi, ñoom ñaar kenn du ci summeeku nga ne entraîné wul. Seeni combat waaw wër ko. Coins du summeeku mukk nga ne entraîné wul. Mbay guy gi du summeeku mukk nga ne entraîné wul. Ñoom ñaar du ñu fooyee entraînement. Fonk bés lool, looloo tax combat bi am solo.
Waaye li mu wax ne damay xeex.
Ah non, loolu moom mi ngi ni moo ko wax naa tungu na teew ni nataal ndax nee na.
xeex ak bëre.